Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu amati ay kàddu yoo xam ni jibati na génne ci gémmiñu Sang Njaay. Loolu sax am na fi lu fa xewoon ci ginnaaw, jóge ci ay njabootam. Kàddu yooyu ngeen di faral di dégg muy ay njaaxum yu jéggi dayo. Nga xam ne néew mi moom dangay sax tàyyi ci topp seeni mbir, di ci wax guddeeg bëccëg, subaak ngoon. Ndax nag dafa mel na saa yoo nee day tane mu gën a yées. Saa yoo nee danañu deltu ginnaaw, keroog lañu gën a gajadam, keroog lañu gën a xabtalu ci di wax lu ñaaw ak di wax lu dëng ak di wax lu yenoo di maanaa, waaye rawatina di ko jëme ci diine ji. Danga naan nag li xew ci réew mi fii rekk la mën a xewe, fii képp la mën a xewe. Ndax Sénégalais yi ñu ci baree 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 bari dañoo nanguwul a xam seen diine. Am ci ñoo xam ne ñi waxuma la xam seen diine, waaye Yàlla dogal na amuñu jëfandikukaay ci seenum xel. Lu dikk ñu wan ko gobe, loolu ñu wax. Moo tax ay nit ñu mel na Sang Njaay ak ñu mu tane tuuti ak ñu ko tane mën a wax ci réew mi ba am fi daraja jiñ fi am, mel na ñu nekk ci donkaasi gi. Ay nit di jël seen alal di leen jox, di yeew seeni buum, jaral leen xeex ak xuloo ak reyante. Fii rek la mën a amee, mais mënuloo dem ci réewi tubaab yi. Am na fa nag ba tey, waaye niveau bii mu àgg fii amul fenn. Réewu tubaab yi am na fa ay secte yu fa jotoon a jaar, waaye yu ci ëpp ay nit ñu fragile lañ daan fekk, nit ñoo xam ne ñii ñu néew doole, doom ju woy juróom yi sori, mag mu wéet, xeet yooyu la ñuy jël embrigadé leen, taxañ leen, dugal leen ci ay mbir. Mais fii Sénégal dafa mel ne nit ñi ñoom ñooy yeew seen buum ci seen baat di wër ku mel na Sang Njaay, jël buum gi jébbal ko fu ko neex mu jëme la. Yenn nax yi moom nit ku ñuul daal moom moo ci gën a yomb moom. Sang Njaay nag li mu wax moom dañ ciy jaar lu gaaw a gaaw. Loolu muy wax kàddu di ko jëme ci yonent bi naan feeñ na góor feeñ jigéen, loolu moom wax lu ko neex dong la. Xam nga sang moom day làmbatu rek, amulum njàng, amul xam-xam, amul fasaaxa bu mu waxee sax waxi nit. Waaye xaatar xaatar yuuxu ñu kiifee buruusu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla da ko ne musuma yónni goo jigéen, wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuuxi ilayhim min ahlil qura. Yàlla ay góor lay yónni, yónniwul ay jigéen. Loolu nag sax am na xikma bu ci nekk fii, ya dafay xat ci di ko leeral, waaye Yàlla mësul yónni jigéen. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci nga naan ñëw na di góor, ñëw na di jigéen, yi mooy wax mu yi wax yu dëng yu yenoo di maanaa. Waaye lii nga xam ne moo xew ci réew mi, nit ñi mën koo dugal ci seen biir bopp yi.
Mbooloo moo fi seen, moo fi seen, moo fi seen. Deal bu rëy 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 la, maa la wax lii. Bu leen yaakaar ne ka ca kanam dong moom mooy kii ñuy dajale di ko jox de. Déedéet, déedéet. Day am ñoo xam ne ñii ñoo koy campagnal, di ko propagandal, di ko naatalal, di meeb góor, jigéen, mag ak ndaw. Ku ci amul kilifa, amoo cëslaay, amoo wéeruwaay, nanguloo jàng, amoom xel, dañ lay ñod di yóbbu ca. C'est très facile. Moo tax ngeen seen mbooloo yi fi mu ne duun lool. Rawatina nag bu fekkee ne yow dafa dajeek la nga bëgg. Bu dee am tëgg nga bëgg, bu tëgg ba ngay dem. Bu dee am pecc nga bëgg, bu fecc ma ngay dem. Bu dee ay lekk yu ñuy séddale xaat xaat nga. Lii mooy réew mi di, amul leneen. Moo tax ku seetaan sa njaboot ci yooyu la ñu jëm, parce que tëgg ak fecc ak woy dafa neex. Affaire seytaane la. Dafa am lu la ciy wootal loo xam ni mbumbaay meeg comaaytoo gi, ñu togg ñam yi séddale, xaabar xaabar de, lekk fii, naan fële, fecc fii, daanu. Dégg nga, Yàlla bu am nag ay facilité nag. Ña nekk ca kanam di diil, xool leen oto ya ñuy dawal, jëwriñ jaag ay jëwriñ ya topp ca moom ak oto ya ñuy dawal ak kër ya ñu dëkkee. Xam ngeen xel ne loolu jógewul ci ngelaw li. Te léeg-léeg day am yeneen sax yu ciy laxasu yu satanique. Li ma leen di wax lu ma xam la, affaire seytaane, ay njibar ak xërëm ak am na ci sax yoo xam ne yii information ya ma ca jot récemment, li may wax matagul semaine, blanchiment d'argent, drogue ak yu bon yu kenn xamul a ngi ci biir yooyu. Malheureusement réew mi fii la toll, fii la toll. Waaye suñu Boroom tabaraka wa taala dafa waxoon: wa man yaasu an zikri rahman nuqayyid lahu sheytaanan fa huwa lahu qarin. Moom la wolof bi di wax naan ku ma fi ne ñukk ma ne la fi ñëll. Noonu la ko wolof di léebee. Yàlla nee na ku ma fi ne ñukk ma ne la fi ñëll. Képp koo xam ne won nga ma ginnaaw, danaa la booleeg seytaane. Njuuma, njuuma laa lay booleel, ngeen lëkkoo yàgg moom. Wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsibuuna annahum muhtadun. Nee na ñu lay féréw li jëmale ci ay caaxaan ak i puukaree ki fo. Waaye yow li ciy musiba mi mooy da ngay yaakaar ne yaa nga ca yoon wa, parce que dañ la koy mi muurale diine, muurale la ko diine, tudde ko ay turu diine, di ca tudd yonent bi, di ci tudd Yàlla, di ci tudd mag ñu baax ña. Nga ne ah, lii de moom mënta doon lu bon. Nee na ñu féréw li la. Xatta iza jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'dal mashriqayni fa biisal qarin. Yàlla nee na maa ngi leen di xaar ba ñoom ñaar ñooñu ñu dikk fii fekk ma fi tey ëllëg. Maa ngi leen di xaar. La ñuy mujje mooy ka toppe woon mujjewul lu dul naan ko su boxun ma la Yàlla konte tey jii sama digganteeg yow, wala démb sama digganteeg yow doxoon diggante penkook soow, ma bañ laa gis ba nga may ñoddi di ma yóbbu ca sa caaxaan yooyee, ba tey jii may tumuranke ci kanamu suñu Boroom. Yaa bon ci njuuma gu mën a jommale. Walan yanfaakum al yawma id zalamtum annakum fi l azabi mushtarikun. Yàlla ne tey jii day dara mënu leen fi amal njëriñ, ndax tooñ ya ngeen nekkoon ci at al àddina, nekk ci caaxaan. Kon tey ji yéen ñëpp yéenay ànd nekk ci biir mbugal mi. Yàlla di laaj yonent bi naan ko: afa tusmiu summa aw tahdil umya wa man kaana fi dalalin mubin. Waaw, da nga yaakaar ne yow Muhammad mën ngaa fexe ba ki nopp yi tëx di dégg, wala mën ngaa fexe ba ki nga xam ne kii moom dafa silmaxa, xol ba muuru, ndax kooku mën ngaa fexe ba moom itam muy tegu ci yoon wa? Ndax mën ngaa fexe ba kii réer, réer goo xam ne gii réer gu sakk la, kooko dellu si di jaaraat ci yoon? Loolu mooy kon ñun ñii def lu ñu war rekk la.
Lii nu ciy def waslu àq rek la, waaye lii gisuma ak dellu ginnaawam, ndax nguur mënoon na ci dara, ndax def nañ ko fii ci Rwanda gii soriwul. Xëy suba rek tappalekat yooyu, wurutkat yeeg jaxasekat yeeg ñépp ñu jaaral leen ci yoon wa, tëj seeni jàkk, tëj seeni église, tëj seeni yooyu ñu nekkoon di nax askan wi. Mais réew mi seen tuuma ko fi, du déwén du déwén jékk, seen tuuma ko fi, parce que boobu courage la laaj bu wér cëng, parce que ñii ay caaxaan ci léew leen fi. Waaye nag du tee ñun ñu wax ci, du ñàkk benn wala ñaar wala ñett yoo xam ne yi xëy na lii ñuy wax akus néew mën na leen amal njëriñ, ñu fekk Yàlla musal leen ci pexem saay-saay yooyu nga xam ni Iblis sa leen gemb, wàccee leen ci pénc mi ngir ñuy galgal nit ñi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.